Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV, dara dootu la um.
فينا أو ضلالا وضر لنا جن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننوى ونصدر ولنا كل ما نختار يا الله وارضنا كل ذي صعب وسي عنان وياسرا كل ذي تأثير يا الله تول لنا أمرنا سهل لنا أمرنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله ودامرا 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 كل أعداء تدور بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا غانما من كل مالكة وناجنا من ولا يا دار يا الله.
Sëriñ Basiru borom Daaru Minam, Cheikh Moustapha Basiru, Sëriñ Mountakha Mbacké borom Njaareem, jërëjëf.
وآوة الآتي فخذ علمي للسلامة سنة والفاخر يا الله.
Sëriñ Basiru borom Daaru Minam, Sëriñ Cheikh Mababou Yara waay, Sëriñ Ama Gueye borom Yara waay, jërëjëf.
يا لطيف يا لطيف قلة مسيلة غلب ومامة والجوع يا الله.
Jërëjëf. Xaadimu Rasuul borom Tuubaa Njaareem, maami Sëriñ Mbacké Madina borom Bombale jërëjëf jërëjëf.
مسيلة غلب
Cheikh Mor Penda Mbacké.
رسول الله محمد أنا صبي سيدنا محمد رسول الله محمد
Sang la.
إمام البرايا محمد رسول الله محمد أنا صبي سيدنا محمد رسول الله محمد إمام البرايا محمد رسول الله محمد أنا صبي سيدنا محمد رسول الله محمد Kafi waroon albura Muhammad Rasulullah Muhammad sang la. Ana soppe bu Sayyidina Muhammad Rasulullah Muhammad Imaamul Baraya Muhammad Rasulullah Muhammad Ana soppe Sayyidina Muhammad Rasulullah Muhammad Imaamul Baraya Muhammad Rasulullah Ana soppe Sayyidina Muhammad Rasulullah Muhammad Imaamul Baraya.